Live dinañ ko bàyyi xel, teel a ñëw dugg.
Waaw.
Léegi dafa am mbir.
Jàppandal, maa ngi jégalu de, c'est que soo gisee ma dugal Marocain yi, dafa am ay problème yu bëri yi gars yi di dugal naan dafa am foofu, amul foofu, xeex am na fa, amu fa. Moo tax ma dugal gars yi, maa ngi jégalu. Ah, loolu moo tax may bëgg a am ay lu ma leer quoi, parce que dafa bëri ay manipulation buy daw ci information yi, genre Mbeen patriote mii. Mbeen, xam nga moom dafa mbëkk affaire bi doxul, bu bëgg a jaar Espagne, ñu wëññeeku ñaari yoon Maroc. Léegi moo tax Mbeen dafa contre Marocain yi, bëgg na fa mbëkk dugg oto mafia doxut, dem fa mbëkkaat doxut. Moo tax Mbeen mënut a supporter Marocain yi. Lii mooy problème am Mbeen ak Marocain yi. Continuer, jàppandal.
Waaw, xam nga ñun tukki nañ, xam nañ ne boo nekkee ci réewum jàmbur dangaa war a am pédagogie boo xam ne moom ngay doxee, mooy di teel a nangu te bañ a indi jafe-jafe. Loolu moom lu am la. Waaye bu ñu weesoo loolu lépp, xarakatu siyaasi international politique dafay yëngu yëngu goo xam si nii day mel ni man ni ma jàngee àdduna, day mel ni laalu Amérique bi, Amérique dafa commencé di ko perte. Lam ci bëgg amu ko ci. Xëy na ñoom bu nu amee jafe-jafe dañuy yëngal àdduna ngir mën a jekkas mbir. Waaye loolu lépp weesoo, Iran dafa yàgg pareel Amérique, ndax ku ne xam na ni Iran bu mu jógee ci révolution ba tey, bi fi Xaasim Souleymane nekkee, nga xam ni Imaam Khomeini moo ko fi tegoon ak moromam yi nga xam ne ñoo daaneeloon ambassade ba Amérique bi. Diir bi fi Xaasim Souleymane nekkee, diir bu yàgg la boo xam si nii maanaam Amérique te testé na avion boo xam si nii dañ ne benn radar du ko gis, ñu dugg Iran, Iran wàcce ko. Ñu testé fi benn bateau boo xam ne bi ñu duggee Iran, Iran da ko jàpp. Bi ñu demee ba su ma juumee 2017 la, bi ñu amee jamono ji ñu amee problème ak Arabie Saoudi, cooli ci amoon ba Trump teg leen alal ju bari ji, daan yu bari Arabie Saoudi ngir da koy défendre, tonte ca Xaasim Souleymane defoon ba xamal leen ni ñun suñuy waax sax mbuus bu naawee dugg ci dañ koy yëg.
Dëgg la.
Ba cooli bari ba Trump orchestre menn mbir pour ñu rey Xaasim Souleymane, mu ne 18 mois topp nan ko. Bu ko rey, waaye xam na ni biir Iran kenn mënu ko faa rey. Nee na dugg na benn avion cargo ban transport la, ñu yaakaar ne Irak la jëm, avion bi tàllal daal di jëm kii, jëm Yemen. Am na boo xam si nii nee na booba amuñ pexe, ndax booba danoo bëggoon a bombarder avion bi, waaye bi ñu demee ba xam ne vol bi transport la, mujjun ko man. Ñu topp noonu di ko topp 18 mois, weer yu baree bari, ba maanaam nin ko kàmbalee aéroport.
Xanaa jàppandal, yow Touba nga dëkk?
Waaw, man Touba laa dëkk.
Waaw, waa Touba ñooy wax di wax maanaam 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 quoi, moo tax ma laaj la.
Waaw, Touba laa dëkk.
Waa Touba ñoom moom ay
Ba maanaam nin tardelee volam saam mooy aéroport ba ñu tardeel fa volam ba mu raté ay heure, ñu préparé fagaagal ko Irak. Jafe-jafe yooyu yi ci amoon yépp ñun xam nañ nan demee. Ak coole nga xam ni ku ne xam ne Xaasim Souleymane outillé ca Yemen daanaka moo leen doole loon.
Dëgg la.
Moo doole loon Syrie. Moo doole loon Liban. Hassan Nasrullah. Léegi nag ñoom dañoo gisoon ne buñ ko fi jëlee rek mbir mi day jeex. Te xamul ni maanaam jëlee gin ko fi jëlee ak li xew ba Amérique song Iran songo Xaynul Asab ca Irak. Ba maanaam ñoom ñu weddi woon ko mboolem média international. Man moo tax média français yi man dama leen a dëddu, ndax duñ wax lu am. Ndax ñoom ñoo njëkk a bind ni Xaynul Asab dara sikku fa. Keroog bi nga xam si ni Yàlla def na ñuy waajal campagne yi ci Joe Biden ak Trump, Joe Biden moo ko wax, du samay wax. Joe Biden moo def discours daan ni 100 nit ñu manqué benn décédé nan fa. Te yow Trump da nga ne woon kenn deewu fa, dara sikku fa. Waaw, Iran fayu ci loolu. Iran nag ba mu jógee ci loolu ba tey, ñoom danoo war a xam ne Iran pareel na Amérique. Dama daa wax ak ay kilifa yu mag, soo mosaana wax ak ñoom ñu ne Iran Amérique xajut ci moom, bu nooyee sax jële ko fi. Israël sax xajut ci Iran. Daan naa ci wax ak kilifa yu bari ñoo xam dañ ko daan gisee noonu. Waaye dafa am loo xam nit ki da ko war a xam, muy seen borom moom moo adduna. Ndax dafa wax ne waa'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayl turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Xuwa googu du xuwatul iman, xuwatul arb la. Te xuwatul arb boo ko jëlee ci tawhid, nga xam ne ñun ñi nga xam dañ di ay jullit la, mënoo ko gis fu dul Iran. Kon yooyu dañ ci maase d'accord. Beneen ñu maanaam ubbi benn parenthèse boo xam si ni ginnaaw bi ñu demee xare Uhud, yenente bi taxawa teg sama bay def discours wax ak ñoom.
Xamal leen ni liggéey bi nga xam ne moom la seen borom bëgg de mooy ñu woote ci lislaam, xeex ba lislaam taxaw. Boo leen ko nanguwut, am na xeet woo xam ne Yàlla dina leen ko defloo, te xeet woowu Salman ibnu Faris mi ca la bokk. Te ku ne xam na ni Salman Iran la jóge woon.
Macha Allah.
Kon jamono fi mu toll ci àdduna, Iran fi mu àgg ci technologie ak xam-xam, xëy na dina jaaxal ñu bari, waaye Yàlla moo programmé noonu àdduna. La terre de Iran, boo demee xool ni mu bindoo, montagne ni mu bindoo, da ngay xam ni suuf si suufu guerre la. Kon nit ñi nga xam ne ñoo umpale, amun xam-xam ci àdduna, xamun xarakatu siyaasiya, ñooy gis mbir mi yaakaar ni lu ndaw la. Man de li may wax te gëm ko te xam ko te muy xam-xam bu ma wóor, man de ba ilaa yawmi diini gëm ma ni Amérique ñeme naa song Iran. Man loolu laa gëm.
Macha Allah. Mais yow xoolal, dinaa abonné ci yow, nga abonné ci man, après ñu échanger ay numéro, parce que tu es très pertinent en géopolitique. Te li ngay wax li nii xejul ci bopp ñoom.
Ak réunion yi sax bëri na, réunion yi ni def sax réunion.
Léegi yow dinaa abonné ci yow.
Incha Allah, xam naa dafa xaw a guddi.
Non, dafa guddi te instant yi par live bi jeex na. Léegi dinaa abonné ci yow. Du ya yow bu may defati live géopolitique mi da nga ñëw nga xamante ak Bill. Bill aussi Mbàkke la dëkk. Parce que yéen waa Touba da ngeen a bëgg géopolitique trop, parce que bëri naa fa ay sang, ay sëriñ, ay nit ñoo xamante ne dañu may topp ci wàllu géopolitique, surtout Touba, surtout nag sëriñ si foofu moom bëgg nañ trop géopolitique. Waaw, Touba moom gars yi bëgg nañ géopolitique trop trop.
Dama cee boole ndax maa ngi Touba, dama ci boole.
Man dama koo yàgg a topp nag, dama koo yàgg a
Non, yow macha Allah, macha Allah, waaw.
Ne affaire bi demee, waaye nag bëgg nañ loolu, kon dinaa ci bàyyi xel incha Allah.
Non, abonné ci man dinaa. Diouf, tijji sa micro, Diouf.
Ziar naa leen, ziar naa leen, salaamaaleykum.
Aca Cheikh Basi, yow la ñuy déglu, waaw.
Monsieur le maire, ziar naa la, noo def?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax, sant alhamdulilah.
Monsieur le maire, temps yaa ma tee nelaw de.
Déet waay.
Maa ngi Amérique nii. Yaa ngi koy ree, waaye dee su ko ree de, alaaji.
Waaye sama benn sœur bu nekk Amérique mu def ma envoyé message, mu ne ma missile, mu ne ma xam nga lan la ma wax, Bill, mu ne ma missile buy traversé ban bruit la.
Xam nga le monde actuellement fi mu toll nii.
Non, attends Diouf, may ma tuuti, xoolal, mu ne ma missile mooy lan? Xam nga jigéen ñi ay kaar rek lay topp, ay kaar rek moom lay topp ci TikTok bi, ay kaar rek. Mu jékki-jékki tey nag muy intéressé wu ci wàllu géopolitique, mu naan ma foo nekk nii? Ma ne ko maa ngi fi, mbaa jàmm la, yow yaa ngi may woore de. Mu ne ma missile mooy lan? Amérique la nekk nag. Ma ne ko missile, mu ne damay dégg nga wax ay missile, ay missile, ay missile. Ma ne ko missile, mu ne waaw. Ma ne ko missile day bàyyi ko Iran ñu am. Mu ne missile, biru missile lan lay def ak noo koy xamee? Ma ne ko ah, daa am loo dégg wala daa am loo
Non.
Mu ne pour ma mën a waaf bu déggee muy yuux. Ma ne bu déggee mu ne ciw ciw. Non, c'est comme ça affaire, on est dans un monde géopolitique. Ah, bu nekkee léegi nag ay yeneen laaj ay missile, ay missile, léegi yaay ñooy jigéen ñi ñooy laaj missile mooy lan. Maa xàlla bëgg xew rek.
Actuellement dañoo foog ne guerre bi ay fetal la nii, ki yor fetal, ki yor fetal, ngay gàddu ngay tiirante, loolu lañ foog. Ay combat de localité, gars yi loolu lañ foog.
Dana waar de.
Affaire bi nekkul combat de localité, affaire bi toog sa bureau di guerre la. Ma dégg gars yi naan ay nañu recruter bu léegi affaire bi ubbeeki kayit ak li ma dégg waa jooju wax léegi ci suuf. Gars yi nekkatuñ ci monde boobu de.
Doy na waar de.
Te 3 fan yi moom affaire bi dafa ëpp sax. 3 fan yi affaire bi dafa ëpp. Ku xam situation, ku mus a xam dëkk bu am guerre wala guerre mus a am sa kanam nga di ko teg bët. Xam nga gars yi li ci bëri dañ koo dañ kumpa. Amérique musul ak musul guerre, musul guerre, xamu ko sax. Man daal li ma leen di ñaan, yéen ñi nekk foofu ci Saalum geeg ñoom seen mën a suul, mën a saraxe, mën a sulli, mën a gas. Bu leen ne boo ngeen commencé gas ak a suul ak a sullee ko saraxe de, loolu daal laa ci mën a wax moom. Dara mënuma ko ci wax fu mu nekk nii. Ku la mën a wax ne tey la wala suba la wala d'ici 2 mois la, waaw.
Cheikh bi, yow noo gisee Black Panther yi? Noo gisee Black Panther yi?
En tout cas coow dina jub fuñ ko foogee, fuñ ko foogeewul. Ni commando Baye wax barki démb ci laay fam bële, moom laa lay waxaat tey rek. Sauf qui peut, sauf qui peut. Lu waay xam daal déjà présent na ko def balaa ñu naan suba.
Bill, yow noo gisee Black Panther yi?
Non, Black Panther yi dinañ créer benn guerre civile États-Unis. Guerre civile lay njëkk a démarré ñoom.
Kon gis nga leen.
Parce que ci leen taxaw carrément.
Ah, man de loolu laa ragal, loolu laa ragal de. Kii ñëwal, Serigne Ndiaye ñëwal, après Mbène, après Lamine Yabal, ma tëj ak.
Salaamaaleykum commando, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay bëggee.
Waaw, man moom dama lay bëggee lu baax parce que yow dañoo bokk daal benn sëriñ, ndax man dama di koo xam ne daanaka taalibe Baay yee ma yar. Maa ngi États-Unis, mais sama patron, il a beaucoup fait beaucoup de choses pour moi quoi. Di nuyu tamit sa waa ji. Affaire dañ koy teewlu, mu nekk lu yéeme loo xam ne yaa ngi dimbal nit ñi information yi quoi. Li ma ci bëggoon sànni lu ndaw la rek, parce que tey fii ñu toll nii, géopolitique mondiale bi dafa doy waar. It's not good, surtout si ñu nekk nii Amérique nii. Bon, affaire yi kenn mënul comprendre parce que sunu góor gi moom, Baye Moussa moom, kenn mënu ko comprendre, ko neex lay génn. Te ñëpp war nañ xam ne américain, il est malin, moom day signaler gauche jàdd droite. Digganteem nii ak Iran fi mu toll, man li ma ci gis mooy bis bu rafet lay xaar, parce que américain moom bu la tëkkoo par force li mu bëgg da ngay def, soit nag après lan mooy conséquence la ñuy xalaat. Mais man moom du su ma tëddee du ma nelaw, parce que damay jàpp ne à tout moment li moom li mu wax da koy def, parce que musul dellu ginnaaw te du dellu ginnaaw, ay pexeem du ci jóg. Te tamit bon, bëggoon naa jàll benn message bu ndaw pour sénégalais yi nekk fii. Li tax fan yi ñu wax pour nit ñi jëm jënd lu ñu lekk supermarché, parce que dañ fi annoncé benn neige bu doy waar bu fi waaj am. Peut-être suba lay commencé ba dimanche ba lundi. Ku ci dul lire information, nañu préparer seen bopp pour jënd ay lekk yooyu, parce que sedd bu garaaw dafiy waaj am. Loolu lañuy wax te américains yi ñoom ñoo ko wax, rajo yeeg télé yi fii yëpp ñu ngi koy wax. Moo tax américains yi.
Neige lañu lay wax, neige.
Ouais, ok, waaw. Sono bu bari lañ wax ne dafay waaj a wàcc, suba lay commencé ba lundi.
Est-ce que neige bi du Iran lay bàyyi ko?
Je ne sais pas. Xam nga ñoom information yi mooy loolu. Mais côté moog Iran moom, man li ma ciy tiit mooy américains yi li ñu yor ci arme duñ ko wax. Parce que ñun ñu fi nekk xam nañ leen, parce que boo fi doog a ñëw, fit bi ngay ñëwee ak angoisse bi, mais léegi boo fi commencé yàgg da ngay commencé peur, parce que da ngay am dañoo capable. Te wallahi azim, américain moom li tax ñu commencé dellu woon ginnaaw, non, dañoo jeexul woon, dañ doon reculer. Li tubaab naan il faut reculer pour mieux sauter. Man dama gëm ne waa ji dafa reculer woon pour mieux sauter. Mais daal man li may ñaan mooy Sénégal ni ko Yàlla muccalee ci CAN bi, Yàlla muccalee noonu Iran, parce que sinon catastrophe bu garaaw dina am. Ba sa waa ji li mu wax sànq lu am importance la, parce que tey fii boo xoolee banque yi sax, suñu classe yi kenn nangatu denc sa xaalis, parce que xamoo li xew suba.
Ah.
Xamoo li xew. Yes, sànq dégg naa ko.
Ku fa am loo yónnee, fexeel nga yónnee ko. Ku fa dajale ci yéen xaalis weccet.
Message boobu moom, commando, maa ngi lay ñaan loo ko mën a jàllale dee ko def, parce que instant bi àdduna bi, rawatina fii, ñoom ñi fi nekk sax nekk ci jàmm.
Ni ngay waxee nii niroo ma sax ko am compte banque. Yow liggéey denc la def ci bopp lal yow.
Non, sama compte banque lu ma fayee samay location laa fay bàyyi. Bool bool laa lu ma am dama koy jële denc, parce que gis naa situation bi tey, ku leen déglu tamit dina am information. Te tamit wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, yaa ngi ñuy dimbali.
Dëgg la.
Yaa ngi dimbali ci information yi. Yes.
Ni ngay waxee nii moom yàgg koo Amérique quoi, c'est baxalu Saalum bi, baxalu Saalum.
Non, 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 direct sénégalais bi dafa nekk ci man su may wax.
Non, wàcc ne di yow moom yàgg goo fa, parce que boo fa xawoon yàgg tuuti, booy wax ci biir da ngay mel ni ku log comme yeneen booy sénégalais yi fa yàgg yi xaaw commande ay xaaw gis nga xaaw. Mais yow booy leer na ma ne booy Kaolack nga, baxalu Saalum maa ngi saf sap. Yow denc liggéey lekk nga nekkee, yow ku la gis xam ne dërëm dencoo ko mbenn.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.